Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Maître, maa ngi lay nuyu, yaag ñi nga àndal ñëpp, ñi ci table bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu suñu naataango yi ngi fi fekk, di nuyu mbooloo mi, di nuyu sama doom madame Niass ak groupe Walfadjri yëpp. Maître, di la nuyu, indil nuyoo Ousmane Sonko. Dama la wax nga dédicaceel ko livre parce que Sidi Lamine daf ko inspiré. Xaw ma nag lu mu ko digal, waaye ñaari nit marqué nañ ko, mu Sidy Lamine Niasse, keneen ki ci des di sunu mbokk, daf ko digal, muy Mohamed Mbodj bu Forum Civil. Bi muy def syndicat, daf ko ni woon fokk nga politique. Wax naa ko suñu ay mbokk, man leen délit d'ambition bi ñu koy toppee de, Mohamed Mbodj bokkoon na ci ñu ko digal. Moo tax bi nga ko dédicacé à monsieur Ousmane Sonko pour son courage et sa combativité qu'il partage avec feu mon père Sidy Lamine Niasse. D'accord naa ci, ñoom ñoo ko bokk, ñoo bokk courage, ñoo bokk combativité, te Sidi Lamine moo ko inspiré parce que li mu nekk metti na torop. Waaye dama leen bëgg a xamal yéen ak waa Walfadjri ak yéen ñi yore maison d'édition bi que di ngeen publier, di ngeen publier waat, parce que période bu ñu toll ci Sénégal, surtout Sénégal gii nga xam ne lépp dellu na à l'envers. À chaque fois bu ñu waxee, dañ naan une chose inédite. Lu ñu wax ci Sénégal ni une chose inédite, seq ko nguur goo xam ni amatuñu élégance, amatuñu dara, lu leen neex la ñuy def, nekk ci jamonoy maatey. Di ngeen demaat puiser waat ci les dires de Sidi Lamine, parce que lii yëpp dafa mel ni prévoir oon na ko. Ba ci parrainage bii ñuy vivre, keroog bi ñuy voté la loi sur le parrainage, buntu assemblée la ma xaar, te boobu moom moo doon animer boppam émission bi, bàyyiwu ko Ousmane Sène. Ousmane Sène a ngi fi woon, mu woo Jacques Habib Sy, woo ma, woo Mamadou Diop Decroix, mook Ousmane Sène ñuy animé. Ñun ñaar, maak Mamadou Diop Decroix, ñee nekkoon assemblée, te kenn ku ci nekk loo wax bokkul ak li sa moroom wax. Te lépp lu ñu gis ci parrainage bi tey, Sidi prévoiroon na ko. Mu ni ma bu leen ko nangu, lépp lu ñu ci bañoon yépp mu ngi ci biir. Kon loolu mooy Sidi Lamine. Di ngeen defaat livre génne Sidi Lamine ak la jeune génération, di ngeen defaat livre génne Sidi Lamine ak la restauration des valeurs, di ngeen defaat livre wax Sidi Lamine ak doomu soxna yi ak lan mooy responsabilité doomu soxna yi, parce que kookoy Sidi Lamine dafa vivre jamonoom, bàyyiwul dara. Te Cheikh, xam naa ne di nga xëy yenn saa yi confronté ak benn dilemme, di nga xalaat ci sa xalaat ni bu fi sam papa nekkoon lu mu may digal. Dama lay xamal ne la sa papa patrimoine la, du yow rek. Ñun ñëpp dinañ jànkonteeg benn situation boo xam ni danga naan bu fi Sidi nekkoon lan la may digal. Te Sidi nag, kenn ku nekk am naa ak moom bis. Man d'accord naa, je pense monsieur Moreau moo ko wax, ñu def recueil boo xam ne ku nekk dina wax li mu retenir ci Sidi, mais ku nekk dina wax bis bi mu vivre ak Sidi ak fa mu jaar ak Sidi. Je vous remercie.